Ñaan Yàlla sotti mbir ñëpp. Ñu tàmbalee nag ci président commission organisation, Khalifa Badiane.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fay leen ma. Ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bi jóge ci biir kër Maam El Hadj, suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fa nekk, nga xam ne bi ñuy jóg, bi ñuy départ, ñoo ñu ñaanal. Ñu ngi sant nag Yàlla bu baax, di dolliwaat di ko sant, di dolliwaat di ko sant, ndax rek moom rek moo jar sant. Koo xam ni foo taxaw wala nga fay wax wala nga fay def si moom la, moom mooy tax kooku foo kii rek war nga ko sant, di ko sant sant bu wér, ndax dafa ni buñ ko santee rek mu daal ñuy dolli. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax. Damay wax ni boobaak léegi bi ñuy tàmbaleeg léegi 8 at la. Ren lañu def 8 at di taxawal lu mel nii. Maa ngi koy wax ni ba ñu tàmbalee si ay jamono, ci taatu garab la ñu toogoon di wax lu mel nii. Ñu tàmbali boobaak léegi ñu nekk ci loolu, di nekk ci loolu ba tey ñu xëy di toog ci saal bu mel nii. Kon nag su Yàlla defee lu mel nii am, ki tax mu am dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax. Damay wax ni sunu maam Alaaji Ahmad Njegéen, yal na Yàlla dolli leeram. Wax naa ko fii bi ñu toogee barki démb, ma ni koo xam ne da daan jóg 4 heures du matin wala 3 heures du matin, ubbi ay buntam, toog ci canapé, jublu penk, bu tombeeg sedd ñu jël ànd teg ci tànk yi muy jaar. Kooku bu ñuy wax organisation, moom moo jiitu ci organisation. Te it nag docteur la woon, docteur bu mag, docteur la boo xam ni da daan wax ni mu ni mu du nàmpal doom ji, da koy xool rek mu daal di suur. Muy benn xeetu mala bu yonaan munaat boobu dafay bëgg rek nit ñi di ñëw ci moom, mu lay xool ndax nga mën a defar wala nga suur. Bu la mësaana wax daan la umu du nàmpal doom ji, da koy xool rek mu suur. Boobu daa bëggoon njaboot gi di ko jige, taalibe bi di ko jige, askan bi di ko jige, mu mën leen di leen xool ñu daal di suur, wala mu mën leen xool am lu nekk ci ñoom. Dama daan wax ni mu mësaana jóg 4 heures du matin ba toog ci saalam boobu, li ko yitteel mooy toog di déglu soxla jaam yi. Te ku ñeme la, ndax ñeme mooy tax nga ubbi sa bunt, jël dara def ci sa poos, toog di xaar ñu la ko laaj si. Ñeme moo tax nga jël magasin def si ay jumtukaay, toog di xaar ñu la koy laaj si. Kooku mooy sunu maam Alaaji Ahmad Njegéen, yal na Yàlla dolli leer. Bu mësaana toog balaa fatuwaat minuit, mi ngi ko daan wax minuit, mi ngi ko daan wax midi. Bu toogee ba mu yàgg mu ni seetal ndax midi jot na, ñu ni ko midi jot na, mu daal di soog a fatu. Bu fatoo tamit, bu tëddee fi mu tëdd, nelawam tamit daawul bëri, mi ngi déglu rek njaboot gi. Ku mel noonu nag su la meññee wala mu meññ sa askan, kooku fu mu war a taxaw ñeme ko, yow war ngaa taxaw ñeme lu ko ëpp. Moo tax damay wax ni keroog bi ñu ko tuddee bërëb bii, jox ko ci cër yi mu moom, njabootam war nañoo taxaw wan ni mu mel. Te it lii rek moo koy seral xolam. Te lii dañuy ñaan Yàlla mu ëpp loo xam ni moom lañ ci xalaat. Te it ñu ngi ci, ndax daawuñu woon Dañ daan yem rek si biir dëkk bi, léegi dinañ jàll ba bitim réew. Président Cheikh Fadel dina dem ba France, dem Espagne, te yaakaar naa ne bu yàggee tuuti mu dem Canada. Te defe naa ne bii yoon recevoir nañ ko bu baax, te am na ñu ko dig, te am na conteneur boo xam dañ koo xaar tax moo ñu xaw a tardé tuuti, te xam naa ne bu ñëwee tamit ñu xool nañ ko mën a indee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Directeur, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Damay wax léegi si fajar bi may tàggu sëriñ bi di ko wax ni ko na nga ñaanal suñu kilifa hôpital bi, ku baax la, ndax kilifa soo ko seetsee mu am nu mu mel ak yow rek ñemeloo na la, te moom loolu mooy jikkoo. Kon nag directeur, ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla jàppale. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ak sa personnel yëpp. Damay wax ne bagage yii nga gis fii, damay wax ne bi ñu njëkkee tàmbali laaj, dañoo toog si penc bi ñuy laaj di laaj. Am na koo xam ne dafay indi saabu boo xam tax jot nañ koo utiliser. Xam nga ni kooku kon bëgg na lu mu joxe, waaye la mu am la yëkkati joxe ko. Dañoo mujj indi saabu boobu, indi nañ ko fii si suñu daj jotaay yooyu, am fu ñu ko dugal. Maa ngi koy wax toujours, lu am solo la, ndax kooku bëgguñu ko neenal. Te it xam naa ni bëgg na dara te xam na li ñuy def. Bagage yii ngeen di seen, am na ku koy wax si biir mbooloo mi, ñu ni ñun de ren li ñu gën a soxla mooy bagage yi nga xam ne waa dëkk bi, waa Kër Mame El Hadji, waa penc mi ñoo yëkkati di ko joxe. Lu ko dalee si coton, si omo, ci ay bagage. Defe naa li ñu siy jënd mooy li nga xam ni moom la mbooloo mi dajale dem ci bitig ba jot kaa jënd, mooy bi bale yi ak rakal yi ak cafetière yi. Mais def naa lii fi nekk yëpp, waa penc mi ak askanu Thiès ñoo ko yëkkati joxe ko. Te par benn benn lañ koy joxe. Am na ñoo xam ne danañ joxe ba 10 dërëm te dinañ ko si dugal, te loolu moo am solo. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati lu mel nii, jox ñu teraanga yooyu, ñu indi ko ci bërëb bu mel nii, fas yéene ko jox kilifa bu baax gii, mu joxal ñu ko askanu bii nga xam ne moom la seqal, te lii moo xam ne moom la yor fii, moom la ñu fas yéene teg ci moom loxo. Kon nag na ngeen seede ni ñun organisateur ak li nga xam ne moom la ñu def, yor organisation bi, man ak Alaaj Modou Diop ak ñi nga xam ne ñoom laa ma njaboot gi nga xam ne ñoom laa seqal mbir mi, boobaak léegi si lii lañ doon dox. Boobaak léegi noppalukuñu, dajale nañu ba dem ci mbooloo mi, teg ko seen loxo, ba ñu dajalewaat ko, indi ko fii, jox ko kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox. Ñun loolu moo doon suñu rôle si mbir mi. Kon nag ñi ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla nañu Yàlla jàppale te Yàlla ñu may kattan bu ñu mënee defee lu mel nii. Damay waxal rek suñu maam Alaaji Ahmed Ndiéguène, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Nit la koo xam ni docteur la woon, ku mënoon a def lu baax la. Bu nit mësaan a feebar tax ñëw, ñëpp kayeng kayeng si moralam ak si xalaatam. Nit day feebar de, ñëpp naan kii dafa feebar, dafa loof, mu ne dara jotu ko, daa xiif rek, nañ ko ruyal mu naan. Déjà doxal na xel mi, yóbbu na ko fu sori. Yow même boo feebaroon da sa xel dal na, parce que li nga doon xalaat yëpp nekkul si yow. Boo ñëwee ñun la nañ la ruyal nga naan, def sa biir ba mu fees nga mën a taxaw. Kon nag loolu ku koy def, kooku moral la. Damay wax ni nit am na foo xam ne boo fa tolloo, léeg-léeg nit wax la la naqari tax feebar la. Am na foo xam ne boo fa tolloo, nit wax la lu bànneex, garab la, faj la ci yow. Kon docteur bu mag boobu, kilifa bu baax boobu, nitu Yàlla bu baax boobu, suñu sëriñ bu baax boobu, doon bàyyi dëkk bi, doon bàyyi réew mi, doon bàyyi àddina bi, kooku la ñu defal bés bu mel nii. Kon nag njabootam ñoo ko dajale, di sant di gërëm di wax ni yàlla na Yàlla def jàmm. Li ñuy wut ñoo ko xam, Yàlla nañ ko Yàlla jox. Di nuyu kilifa delluwaat, di nuyu directeur, di ko sant, di sant tamit suñu président, di sant association Les Amis de l'hôpital yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ni tamit fu ñu toll rek ñu ngi leen di bàyyi xel. Te it ubbi nañu bunt yëpp, ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, ku ñëw rek soxalul tax boo ñëwee di nga bokk. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu.